Salaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man istanna bi sunnatihi wa sunnatihim ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an xutbil maktum wa barzaqil muhammadi al maalum mawlaaya Abil Abbasi Ahmad ibn Muhammad assalimi Tijani Sharif radiyallahu taala anhu wa kulli man taallaka bi asyaalihi ila yawmi diin. Mbokk yi, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci yonentam bu tedd bi nga xam ne moo gën a tedd ñëpp, te képp ku tedd moo la teddal. Gannaaw ba ñu jullee ci yonent boobu nag, ñu ngi ñaan ngërmande Yàlla, Yàlla nekk ci sëriñu sëriñ si, Seexu Tijaan mi nga xam ne képp ku nangu ko bañ mooy sa sëriñ. Ñu ngi ñaan ngërmande Yàlla, Yàlla nekk ci Seexu Tijaan moomu, waaye Yàlla nekk ci képp koo xam ne jàpp na ci mbiccam, ci ni mu ci mën a jàppee nag ilaa yawmi diin. Ñu am mbégte kontaante bu baax a baax suñu bisu tey bi, bis bu tedd bi di bisu Seexu Tijaan Sharif radiyallahu taala anhu, di bisu Tijaan yi, muy ki nga xam ne moom tariqaam moo ñëw folli mboolem tariqa yi. Ndax maa ngi koy wax rek bu yàggut, mën naa am danañ ko waxaat tey sax, maanaam tariqa ci boppam ak sariya mbirum Yàlla la. Yàllaay xool ñu ko neex ci ay nitam mu jox leen ko. Moo tànn ci yonantu yi jox leen sharaa, jox leen ay sariya, tànn tamit ci góor Yàlla yi jox leen ay taraiq. Sharia yooyu nag dafa am sariya ba ca gën. Sariya yonantu yooyu dafa am sariya ba ca gën, ba ca gën mooy sariya yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu tamit tariqa yooyu yëpp dafa am tariqa yi ba ca gën, tariqa ba ca gën mooy tariqa Seexu Tijaan Sëriñ. Nga ne ah, kon nag yonantu bi gën ci yonantu yi, yonantu bi sariya moo gën ci sariya yi, Seexu Tijaan tariqa ma gën ci tariqa yi. Kon ñoom ñaar am na fu ñu war a dend la, am na fu ñu war a dend. Waaw, am na fu ñu war a dend. Xam nga Seexu Tijaan Sërif, gaa yi ba ñuy def, bañ nekkee ca diwaan, dafa am lu ñu tuddee ëhlu diwaan. Loolu dañ koy publicité rek, dana ñëw ci kanam insha Allah. Ñan ñooy ëhlu diwaan? Dana ñëw. Gaa yi dañoo nekk ci diwaan. Xanaa xamoo diwaan ba ña ciy nekk, ñi Yàlla tànn ci boppam, lam tànn Yàlla, lam tànnoon ci yonantu ba mu bindee mbindeefam yëpp, tànn ci yonantu yi, lam ca tànnoon ci ay yonantu, loolu la tànn ñu war a nekk ahlu diwaan. Muy 124 000 yooyu nekk yonantu, 124 000 ñooy nekk ahlu diwaan. Te 124 000 yooyu bokk yonantu moom 124 000 la tànn rek teg, waaye ahlu diwaan nag jamono bu nekk 124 000 lay doon, du ko kii. Comme fi mu nekk nii, su fekkoon ne ñooñu dañoo génn àdduna, kenn day dem remplacer. 124 000 jamono bu ne moom lay ne. 124 moom mille yooyu Yàlla tànnoon ci yonantu, yonantu bi seen patron, mooy seen chef. 124 000 yi Yàlla tànn ci kii ahlu diwaan, Seexu Tijaan mooy seen chef, mooy seen chef. Ahlu diwaan nag mos nañu toog nañ il faut nañ xam kan mooy seen chef. Ndekete ñoom bu ñu toogee seen chef a ngi ci biir te duñ ko gis. Seexu Tijaan a ngi seen biir te duñ ko gis. Benn bis daal ñu toog di waxtaan ba ca kanam, ñu naan kooku daal ki ñuy wax ne mooy suñ chef war nañ koo gis. Ñun dañuy toog di liggéey te duñ ko gis. Dañuy toog di liggéey te duñ ko gis. Benn waaye jug si ñoom ne leen huwa allazi asraaruhu kutimat lam yadril fuhulu maqaamuhu samdaani. Mu ne kooku ngeen di laaj mooy ki nga xam ne ay secret yëpp Yàlla da koo nëbbu, amul benn ci kuy yi ku xam palaasam. Te mu ngi toog ci ñoom kat. Ñu naan fii ñu fi toog yëpp kenn xamul fii palaasam, maanaam fu mu poste bu mu war a liggéey ak bureau kenn xamul ko ci ñun, Yàllaa ko nëbbu ci ñun. Waaw, Seexu Tijaan toog ba sa kanam, mu ne ñii su ma leen dimbalewut du dem. Mu ne leen tasa tartu an dëhri fi zilli janaahihi fa sirtu ara dëhri walaysa yaraani. Mu ne leen gaa yi na ko, mu ne leen damaa làkkatu ci sama dëhru. Xam nga dëhru dañ koy firee jamono, waaye dëhru foofu Yàlla lay firi. Yonent bi wax na ne laa tasubbu dëhra fa inna Allaha huwa dëhru. Bu leen di ŋàññi jamono ndax Yàlla mooy jamono. Seexu Tijaan baat boobu la jël nag ne tasa tartu an dëhri, damaa làkkatu ci leeru Yàlla gi. Fi silli janaahi, maa ngi ci keppaaru Yàlla. Ba ma ci làkkatoo nag, fa surtout ara dëhri, ma leen gis yéen ñëpp, wala sa yaraan yi te du ngeen ma gis, du ngeen ma gis. Kenn jug ba sa kanam, kenn ki jug ba sa kanam, kooku Sénégal gi la dëkk, ki wax wax ji ne ko Ahmadu wallahi inna rabbaka waahibun laka lima yashaau a Ahmadu Tijaani. Ne ko dëgg dëgg daal yow Seexu Tijaan, maa ngi gëñ ne Yàlla moo la jox lu ko neex, Yàlla la jox lu ko neex yow Seexu Tijaan Sërif radiyallahu taala anhu. Waaw, kon Seexu Tijaan daf di koo xam ne moom làqatuwaayam biroom ci Yàlla la ne.
Bureau ci Yàlla ne foofu lay liggéeyee. Léegi nag mu ngi mel ni comme fi mu nekk nii, bu ma duggoon ci jumaa ji, ngeen toog fii, maa ngi xool ci fenêtre di leen gis te du ngeen ma gis. Noonu la mel ak gaa yi. Gaa yi mënuñ koo gis, mooy seen patron. Xanaa xamoo Seexu Tijaan ci booy dégg ñu ne xaatimul wilaaya, al wilaayatu ci boppam, ni ñu tuddee xaatimul wilaaya, wilaaya ci boppam, su ma la ko doon mën a misaal, day mel ni tànt buñ tànt. Waaye du tànt nag, leer gi mooy niroog tànt. Leer googu ci boppam nag, képp koo xam ne wali yu nga, yaa ngi ci biir leer gi. Tànt bi ci boppam mooy Seexu Tijaan.
Sharif. Waaw, dëgg la.
Baytul wilaayati misbaahu zalaami wa miftaaxul kunuusi wa xatmul kulli lil xiini. Waaw, xam nga baytul wilaayati du néeg. Ñu bëri xamuñ loolu. Léegi fi mu nekk nii, wilaaya danaa ko wax tey, wilaaya ci boppam, borom xam-xam yi ci boppam ak ahlu diwaan dañ ciy rawante. Léegi nag yow, comme fi mu nekk nii, ni ma sutee leen nii, xam nga gisuma kenn sama kaw, yéen ñëpp a ngi sama suuf. Ma ne man maay xaatamul wilaaya. Ndekete lii sama kaw sax, ma foog ne tabax la, du tabax, nit la, seex la. Seexu Tijaan la moo nekk sama kaw, man ma foog ne tabax la. Ku ci xaw a sute rek yow, léegi fi mu nekk nii, yow Mansour mii nga xam ne moo la sut ci toogaay, moom du ma gis. Du gis ne man maa ngi ci kawam de. Moom li ci suufam rek lay gis ne man la. Yow it nga nekk sa suuf, nga ne man gisuma sama kaw kenn, kon man la. Looloo taxoon gars yi di ko woote. Waaye yow fi mu nekk nii, gannaaw man maa sut Mansour, yow boo ko wootee, Mansour mi la sut daf na dalay teg loxoom ci sa kaw ne la: "Déet, sama waa ji, noppil, maa ngi la kawe." Mansour woote, ma ne ko nii: "Noppil, maa ngi la kawe." Man ma woote, seex na ma: "Déet, yow da nga foog ne li nekk ci kaw nii kii la, toiture la, mbindeef la de. Man maa nekk nii, yéen ñëpp ngeen nekk ci biir." Moo tax sëñ Babacar Sy ne ko baytul wilaayati.
Allahu akbar, jërëjëf.
Mooy néegu wilaaya gi. Waaw, Seexu Tijaan mooy néegu wilaaya gi. Kon loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Kooku mooy Seexu Tijaan Sharif radiyallahu taala anhu. Dafa am benn waay, xaadir la ci boppam. Ba mu jugee ci xaadir gi, dem jël tariqa tijaaniya. Ba mu jëlee tariqa tijaaniya, wax sëriñam ne ko: "Man daal Seexu Tijaan dama ko sopp comme ni Mansour, dama ko sopp, dama ko bëgg a gis." Xanaa xam nga gis yonent bi moo gën a yomb fuuf gis Seexu Tijaan. Fuuf. Waaw, gis yonent bi moo gën a yomb fuuf gis Seexu Tijaan Sharif radiyallahu taala anhu. Waaw, ndax Seexu Tijaan fa yonent bi ne la ne. Léegi mu ne dama bëgg a gis Seexu Tijaan, wax ko sëriñam, sëriñam jox ko ab dog mu koy liggéey. Bu koy liggéey, ndeysaan, heure bu liggéeyee ba pare rek, buy gis yonent bi, day gis yonent bi, gis Abdou Qadir Jeylaani toog ci côté yonent bi, toog ci ndeyjooram. Ah, mu gis Abdou Qadir Jeylaani, gisut Seexu Tijaan. Affaire bi jaaxal ko, mu dem wax ko sëriñam ne ko: "Man daal liggéey naa mbir mi, waaye gisuma Seexu Tijaan, yonent bi laa gis, gis Abdou Qadir Jeylaani toog ci peggam." Mu ne ko: "Waa, wirdaat ko rek." Mu wirdaat ko it, gisaat yonent bi toog, Abdou Qadir Jeylaani toog ci peggam, gisut Seex. Mu dem wax ko sëriñam ne ko: "Man damay dellu sama tariqa, ndax sama sëriñ rek lay gis." Mu ne ko: "Demal wirdaat ko, boo gisee yonent bi laaj ko ayna Seexu Tijaan yi." Waaw, muy wirde, gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu gisee yonent bi, gis Abdou Qadir Jeylaani toog ci peggam. Mu dem ba ci yonent bi, laaj ko ne ko: "Waa, ana sa sët bi, ayna Seexu Tijaan?" Yonent bi ne nii, yëkkati mbubb mi ne ko: "Xoolal." Mu gis Seexu Tijaan ci biir yonent bi, mu ne ko: "Kii deret la goo xam ne day daw ci sama biir, mënumaa tekkali ko moom." Waaw, moo tax ñu ne kon gis yonent bi moo gën a jafe, moo gën a yomb gis Seexu Tijaan Sharif radiyallahu taala anhu. Moom Seexu Tijaan moomu nag mooy borom yëf yi tey, mooy borom mbir mi. Waaw, ma kii la ci rek, Seexu Tijaan waxoon na ne: "Man xadamanaa xaddamnaahu." Ku ñu liggéeyal rek ñu jiital ko. Gaa yi neen, gaa yi maanaam nit Yàlla yi ñu ngi rawantee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye taalibi seex yi ñu ngi rawantee ci Seexu Tijaan Sharif. Waaw, ku la dàkkal liggéeyal seex moo lay jiitu ci tariqa bi, ku la gën a bëgg seex moo lay jiitu ci tariqa bi, ku la gën a jege seex yi moo lay jiitu ci tariqa bi. Waaw, te seex yi nag ñàkk fay di ku ko liggéey rek mu jege ñal la boppam. Ku ko liggéeyal, bëgg ko, mu jege ñal la boppam. Waaw, kon kooku mooy Seexu Tijaan Sharif radiyallahu taala anhu. Yal nañu Yàlla boole ci ay mbiram. Gis nga bo kii ci sax, nuñ koy waxati, ñàkk a jël tariqa bi sax, sopp ko rek sauvetage la. Sopp ko rek sauvetage la. Kon yal nañu Yàlla boole ci tariqa bi, waaye boole ñu ci ñu ko sopp ci barke Alquran. Lii lancement la rek, incha Allah.
Lancement la, waaw.
Maa nga ñëw ca kanam soobee Yàlla.
Baax na, jërëjëf.
Loolu tamit, maanaam ku bëgg a xam Seexu Tijaan ni mu mel ci wëli yu Yàlla yi, jiitu gi mu leen jiitu, ak lan mooy baxru xaqiqa, ak lan mooy baxru sharia, Ak lan mooy xaqiqatul muhammadiya, ak lan mooy xaqiqatul ahmadiya, ak Seexu Tijaan géej gi mu ne ak géej gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na mel, ak foofu ndax ay nit mos nañ koo xuus wala déet, wala ña ko xuus fañ tolloon, ak Seexu Tijaan fa mu toll ba mu koy xuus nu mel, insha Allahu foofu la.
Baax na, waaw.